Dégg ci ger, mosuñu leen dégg ci dara, seeni loxo set na. Ñooñu ci acte boobu noonu nañu ubbi ñun ñoom ñu ñëw. Léegi nag mu lànk ni Diomaye président kenn du ko tas. Léegi nag li tax kenn du ko tas, ne woon naa leen appareil la boo xamante ni da ko teg ngir demee ko élection présidentielle, te heure bu xëyee di leen wan ni leen lii dama koy jëfandikoo, moo tax bugguma koo tas. Coalition la woon, léegi wutal nañ ko siège. Nit ñi wax nañ ci siège bi ba sonn. Léegi wut nañ ay mouvement. Mu nekk 360 mouvement yoo xam ni ñëw nañ ci ñoom. Léegi li ci des, utal nañ leen ay billet Makka. Maanaam ñi ngi leen di wax ni leen yéen ñu jotul woon a ñëw, ñëw leen, ndax fii neex-neex doo nga foo moo fi am. Waaw, ay poste de responsabilité dina am, ndax Mimi defoon na benn poste naan laan vraiment poste de responsabilité amatul, amagul. Xuloo am du am de dan la amagul. Waaye li ci des mooy nañu commencé liggéey, defar image son excellence.
Maa dem ca Diomaye
Ah, neex na de. Mun leen nan la ñuy demee defaree image am? Ñu ne dem leen ci télé yi, dem leen ci rajo yi, dem leen ci site internet yi, dem leen ci réseau yi, ngeen defar image son excellence. Ma ne ko ci jamono jooju sax, bu fekkee dañoo nar a defar image am, c'est parce que kon amul image, parce que fu defar image amee, image ba yàqu na wala amul image. Foofee nag du ñàkk sax image, waaye image yu jàmbur lañ jël ngir fal ko ci. Maanaam image yu Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko moo fi toog daat ni son excellence mii wala Diomaye mii ngeen gis nii moo ma daaka incarné projet bi. Projet bi comme kay ñëpp nee nañ man du ma ko yóbbu, te projet bi du nit, naa ko jox son excellence mu yóbbu ko. Bu ko defee mag ñoom ñu tase, bu ñu tasee liggéey réew mi. Léegi nag Lamine, lii da lay gën a wax rek ne la son excellence ay acte politique am yi muy teg reculé wu ci yotaa.
Kon dafa def li dafa annoncé tournée économique am, politique am, ngir contrer aussi tournée économique, tournée politique gu premier ministre.
Xam nga boobu ba léegi Mimi Touré nga doon dégg, Abdourahmane Diouf, Mimi Touré di poste, Mimi Touré di poste, Mimi Touré di poste. Tey son excellence moom mooy politique yi moom.
Moo yëkkati kàddu boppam.
Waaw, moom moo yëkkatil kàddu boppam, fas yéene solidaalam.
Déplacé boppam.
Déplacé boppam, dem wutali askanu Sénégal boppam.
Te pour leeral, ca Matam wala sax ca Kédougou nga mu jëm, demee fa en tant que président de la République du Sénégal.
Daa dem tournéem lay def, ay tournéem lay defi. Xam nga Ousmane Sonko dafa defoon nemmeeku tour. Léegi moom tournéem it, Ousmane Sonko gis na ni ma ngay wër di tourné, te démb fii laa la wax ni la Ousmane ay Dakar, ay Thiès, buy ñëw fii lay mujjee ñëw. Waaye ñi muy seeti mooy ñi nga xamante ni kenn du leen nemmeeku. Ñoom dem nañ ba jàpp ne bokkuñu ci Sénégal, dem nañ ba jàpp ne dañ leen a marginaliser. Ñooñu lay dem dekkalaat yaakaar. Dekkalaat yaakaar bi day yëkkati xaalis jox leen. Mais dekkalaat yaakaar da leen xamal ni ci Sénégal ngeen bokk. Da leen xamal ni li tax tey amoo leen ndox, amoo leen courant, c'est parce que dafa amoon ñu ñu joxoon réew mi. Fi ñu leen war a defalee ndox ak courant, xaalis boobu dañ koo lekk. Waaye ñun pare nañ ngir gunge leen. Wax leen ma seeni priorité, ñooñu wax ko seeni priorité, ñu jéem a xool nan la ñuy def pour doxal priorité loolu, pour ñooñu nga xamante ni dañu jàpp ne dañ leen a marginaliser, ñu duggaat ci société bi. Léegi nag comme que son excellence gis na ni Ousmane Sonko day def loolu, moom tam mu ne moom day dem politique yi. Bii moom bu kenn wax ni Mimi Touré la, bu kenn wax ni kii di Abdourahmane Diouf la. Bii son excellence gannaaw ba mu jógee fële ca Casamance, mu nekk tournée boo xamante ni bain de foule la bëggoon te amu ko. Ñu naan président moo ko bëggee noonu, alors que ne fii kuy wax ku ne ku ko déglu la bëgg, waaye kuy dem ku ne ci dëkk nit ña génn la ñu bëgg. Nit ña nag lànk ni génnuñu. Léegi li ci des mooy kii di son excellence jóge na fële, moom day soldat lam dem feneen. Léegi nag lii Lamine da lay wan ni son excellence, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, tàqalikoo na ak Ousmane Sonko ci politique. Li leen dese mooy état. Te kii di son excellence, fii laa ko waxee, day am lu muy travailler. Bis bu paree danaan Ousmane demal toog. Loolu na ko ñëpp xaar, te yaakaar naa ne loolu nit ñi xam nañu ko. Léegi nag li ci des mooy waaw, dafa am lu muy liggéey nii de, bu paree danaan ko demal, soxlaatuma.
Pour le moment dafa soxlaagum Ousmane ci wetam.
Soxlawu ko sax, parce que fi ñu toll ñoom gis ko rek lañ bañ. Ousmane keroog kaddu yi mu yëkkati Maroc, c'est pas pour rien mu yëkkati ko fa. Ousmane heure bu waxee rek jàppale am na lu xew ci suuf la boo xantu mën na nekk nag nekk nit ñi xam, parce que li mu bëggoon mooy nee na am na lu ko lëndëmoon, mu bëgg mu leer. Leer na, mu continuer di doxal liggéeyam, ndax nee na liggéeyul pour kenn, pour Sénégal a tax muy liggéey. Et je me suis dit que ne président sax warta liggéey pour boppam, askan bi la war a liggéeyal, parce que askan bi ñoo koy fay weer bu dee. Ñun ñooy roi, ñun moom mooy ki ñuy liggéeyal. Kon tey bu taxawee ni maa liggéeyalu ma kenn, sama bopp laay liggéeyal, askan bi mënees nañoo taxaw ni ko dootuñ la fayati. Te dootuñ la fayati mooy lan? Kon soxlaatuñ la comme président de la République. Léegi nag fi ñu toll, son excellence, nañu waxante dëgg, dafa am lu mu bëgg. Bu ko amee day dégager Ousmane Sonko.
Te dégager Ousmane Sonko mooy lu gën a ndaw amaana ci loo xamante ni sama xalaat la nag. Lu war a am. Macky Sall gisoon nañ ko fii ba mu bëggee dégager Ousmane Sonko, gis nañu stratégie yu ne teg na ko.
Mécanisme yi mu utilisé.
Lu ne teg na ko, utiliser na justice. Justice nga xamante ne dafa waroon a indépendante, impartiale, tëdd njaaxanaay, ñu utiliser ko ci biir combat bi, utiliser fi leneen ak leneen ak leneen. Léegi nag ñun ñëpp xam nañ fa mu jëm. Fa mu jëm mooy comme kay léegi am na courage u jug sol dàllam ni leen damay dem bërëb sàngam am bërëb sàmban, suba mën na amaat leneen, maanaam kii bàyyi naa ko. Parce que balaa lii lépp xew, lu mu def da ko chargé ba pare, maanaam tënk Ousmane Sonko. Nan la ko tënkee? Ñu naan waaw, président moo ne woon day wàññi ay pouvoir am jox Ousmane Sonko. Nga xëy suba gis Le Soleil, xëy suba gis RTS, ñu def ci seen xët bu njëkk naan Ousmane Sonko président yokkal na ko pouvoir am. Man leen, il faut faire la part des choses, il faut faire la différence entre premier ministre super fort ak premier ministre super chargé. Fii du premier ministre super fort. Demul ci constitution bi ni lii kat maa ko légué sama premier ministre, amul. Mais dafa jël ay liggéey yoo xamante ni bokkul woon ca lam doon gérer primature, mu booleel ko ca. Maanaam tey Ousmane Sonko bu doon wàcc 17 heures, mu ne ko léegi 19 heures ngay wàcc, ndax am na liggéey yoo xam ne booleel naa la ko ci. Léegi loolu lépp pour lan la? Loolee lépp pour retenir Ousmane Sonko, pour Ousmane Sonko am bañ a am jot, pour Ousmane Sonko bañ a jànkonteel ak ñi nga xamante ne ñoo koy topp.
Benn tal politique.
Maanaam tënk ko la bëggoon, tënk ko. Léegi nag tënk googu mu ko tënk, Ousmane Sonko jóg ni ko ni man kenn du ma mën a tënk. Organiser leen, woo ma ma ñëw. Def leen ay te débat organiser, woo ma ma ñëw. Moo waral mu dem ca Passy. Moo waral mu dem feneen ak feneen.
Te Kaolack.
Moo waral mu dem ca Kaolack. Kaolack sax président la doon moo tournée économique ba la doon yeggali indirectement. Loolu sax comprendre nañu ko. Mais Ousmane Sonko fi mu toll nii, lii mu lancé ci nombre de personnes yoo xamante ne nee na bëgg nañu ñëw bokk ci parti bii di Pastef les Patriotes, liggéeyee koy def. Xam nga 1 million la wax, nit ñi taxaw nañ ni nee nañ ko 3 millions lan lay jox, mais moom ngoru may ko nit ñi gëm ko, nit ñi gis ko, nit ñi xam ay ambition ci Sénégal. Mu tëdd ni damay tëdd rek daal, comme kay man daal wóolu nañ ma rek naa ca yam. Yamut ci loolu. Yow mi comprendre, man mi comprendre, taxoo koo jóg. Mais ki nga xamante ne dañu daa bañ Ousmane Sonko te amul benn base légale, soo nekk lu Ousmane def mënu ko la koo expliquer, kooku la Ousmane Sonko di waxali. Ki nga xamante ni moom nee na réew mi daa yàqu te xamul lu yàq réew mi, loolu la Ousmane dem, kooku la dem waxali. Ki nga xamante ni dañu ni ñii ku fi toog sa bopp nga fi toogal, day dem expliquer leen li xew. Waaye ñi toog naan ki fi toog it say mbokk nga fi toogal, day dem expliquer leen amaana lan moo tax ñuy wax loolu, expliquer leen raison yi tax amaana ñoom ñu jàpp loolu. Est-ce que comprendre nga lu ma ne? Ñooñu moo tax Ousmane di jóg. Waaye ñi comprendre, comprendre nañ ba pare. Ndax kii bu ko koppar taxoon a jóg, impôt et domaine googu lay toog di fayeeku weer bu dee du yóbbu ci këram. Ña fa nekk noonu am nañu loo xamante ne bu fa toogoon am ko. Waaye nag honneur am ak bëgg réewam moo jar tey ñu dàq ko, jëlee ko foofu, toroxal ko. Ousmane Sonko Yàlla teral na ko. Bu tëyeen suba ni bàyyi naa sax tëdd këram, patriote yi di ko dundal, ndax mën nañ ko ci moom. Waaye nag démb dama la dégg nga wax lu am solo, mooy ndax jox leen ma ma réew ma defar ko rek, ndax jar na lii. Noonu ko ko waxee woon démb. Ndax jox leen ma réew ma defar ko jar na lii. Ma ne Ousmane Sonko du question de jox leen ma, kii missionnaire la. Maanaam Yàlla moo namm ci ñun changement. Yàlla moo namm ci ñun ni réew mii kat fii mu toll war na fee jóge dem ci beneen beneen tànk. Yàlla moo namm lool ci ñun, moo tax mu boole ñu ak moom. Kii fi mu jaar yépp, bu nekkoon ni boppam moo kese kese moo ko intéressé woon, Lamine xaddi na bu yàgg. Fii bu nu barricadé sa buntu kër rek nga xaddi. Yamul ci loolu, ñu coupé courant këram, muy live, ñu coupé courant këram, xaddiwul. Tabaski jot, bàyyiwuñ ko sax mu dem jënd ji xar, dañ koo tëmbalal xar mi, xaddiwul. Jukk war a wax ak sa askan ci sa siège, mag bu jëmm, ñu ne la doo fi génne, xaddiwul. Dem wuy ji sa justice um réew, ñu dëpp la ni la ñibbil, xaddiwul. Dàq la sa borom liggéeykaay, xaddiwul. Tëj la kaso, xaddiwul. Tëj say doom kaso, xaddiwul. Tere sa doom mu dem defi examen, xaddiwul. Kon xam nga ni kii du moom, mais réew mi la gis ni lii kat bokk naa ci li ma Yàlla dénk, muy mission boo xamante ni dama fa war a yóbbu Sénégal. Lii du poste rek de. Lii nekkatul ci poste kese, lii nekkatul ci poste de responsabilité, maanaam man daal jox leen ma ma gouverner kese. Lii rax na. Lii rax na mission. Te kan mooy missionnaire? Mooy ki nga xam ne dañ koo yónni, te kooku luñ ko mënti defit du xàddi.
Luñ ko munti def du bàyyi.
Objectif am rek la.
Objectif am lay jéem a dem atteindre. Léegi nag fi ñu toll nii, nanu nangul Ousmane Sonko que ni Lamine dafa amoon yéene ci Sénégal. Yéene jooju nag mu am nag te moo baaxut. Maanaam yéene gi am Sénégal mooy du ma toog ba 2029 wala du ma toog ba décembre ñu doogee def ay élection, parce que bu nangu woon day bokk ci élection yi. Waaye bu nangu woon, maanaam li ñoom Macky Sall def ci réew mi ci lu ñaaw, bu ñëwee du ko ci fekk, ndax day fekk ñu defaraat lépp. Parce que temps lañ ko doon ñaan pour defaraat. Temps lañ ko doon ñaan pour sàcc gañ sàcc ci réew mi, ñu def la tout ba effacer lépp luy trace.
Masque.
Pour masquer lépp. Moom nag mu ne leen gis nga man wala keneen, réew mi dinañ xam li ngeen fi nekkee woon. Léegi nag mu choisir Bassirou. Wax dëgg Yàlla, choix boobu nag Lamine bundi ko yaa ñu ko jox. Yéene la am ci biir Sénégal ba léegi, yéene la. Yéene boobu nag moo këpp ci suñu kaw. Yéene boobu mu amoon noonu ngir lan? Xeex tubaab bi ak lim fi bëgg, xeex système France Afrique bi. Yéene boobu mu amoon noonu moo tax mu ni damaa yàqamti yéene googu noonu ma am ci Sénégal mu am, waaye du man waaye keneen la am benn problème. En tout cas nan dem, nan dem googee nag moo ñu yóbbu ci lii, moo ñu yóbbu ci président boo xam ne dañ la fi teg. Wax dëgg neex Yàlla, nga tourné ni da ngay politique, ñu tourné ni yow da ngay dagaane baatu askan bi. Mais lenn de dinaa la ko wax, Lamine. Li ñu gësam mu wadd ci garab gi ak li ñor taab bi day uute loolu gub ak guu. Li ñor dafa ñor.
Duñ bokk caf ka.
Duñu bokk caf ko. Dafa ñor ba tàbbi ci suuf. Ak li nga xam ne dañoo gësam garab gi, maanaam da nga koo forcer pour mu wadd, nekkul benn. Ousmane Sonko, Yàlla may na ko mbooloo, Yàllaa ko ko may, force publique moom am na ko. Macha Allah.
Dañ ko nangul.
Waaye nag yow da ngay dem pour uti. Léegi nag koo xamante ne da ngay uti ak koo xam ne am na ba pare, xam nga kooku seen atte du deex, ndax kii am na ba pare day dem rek pour renforcer. Yow nag amagoo dara, da ngay dem pour uti ji. Mais son excellence, dañu waxante dëgg la, bu jàkkaarloo ko askanu Sénégal, lan la leen war a wax? Lan la leen war a wax?
Laaj naa la ko de.
Ousmane Sonko dafa wax lu am solo.
Bu demee ca Kédougou.
Lan la leen war a wax?
Waaw.
Ousmane nee na lu toll ci 70%, non, 80 pour 90%. Maa demoon waxtaan ak askan bi ngir ñoom ñu mën a dugg ci suñu kaar. Lan mooy kaar bi? Kaaru jub, jubal ak jubbanti. Te li ma leen convaincre nag du leen lu dul justice. Léegi comme kay man maa demoon ne leen ñëw leen ci kaar bi. Kaar bi ñëw nañu, ñu ne ma doo dawal. Joxal keneen mu dawal. Man son excellence kaay dawal, mu lànk ni du dawal oto bi. Léegi loolu man damay tourné ni askan bi, man maa leen ne woon dugg leen, man ngeen joxoon confiance ba dugg. Léegi nag man damaa dugg, ñu ni ma doo dawal.
Nekkatuma.
Léegi nag pour bañ oto bi tardé wala pour bañ ñu tardé fan doon jëm, ma jox keneen mu dawal. Keneen kooku moo lànk ni dawalul. Mu nekk loo xamante ne Lamine, maanaam déception bii Sénégal am. Yaakaaruma ne dinañ ko gaaw a fàtte. Déception bii, maanaam góom bi nekk ci xolu sénégalais yi, man yaakaaruma ne dinañ ko gaaw a fàtte. Lamine, lii dañ koy wax nii rek, mais dafa metti ci xol, dafa metti ñu yàgg ñoo dundee, dafa metti ñu yàgg ñoo takk buumum njaam. Tey benn Ousmane Sonko nekk révolutionnaire, daal ne tey jii dañoo war a révoluer, dañoo war a changer Sénégal. Révolution bii may xeex nii dañ koo war a daan. Tey système bii may xeex dañ koo war a daan. Tey ñu dem ba am yaakaar ni Lamine ñun Jël nañ suñu yoonu bopp.
tër nañu ko.
Ñu ni kay fi ñu toll nii rey nañ système bi lañ waxoon. Ñu ni li des mooy suul ko, defal comme pancarte ni ko ici repose système bi.
Jaale ko.
Ñu daal door nañ système bi ba mu tëdd.
Ndekete daa xëm.
Naka te daa xam. Ñu ni léegi comme koy xam ne nan dóoraat mu dee. Ñu gis am na ñoo xam ne dañoo jël système bi yóbbu hôpital, ñu faj leen, ñu indiwaat leen. Ba pare ñu gën a bëri di teg seeni ay acte. Fi ñu jëlee réew mi nii baaxul ci son excellence, baaxul ci premier ministre, baaxul ci ñun ñii sénégalais yi. Lii nag déception mënu ko gën a rëy. Wax dëgg Yàlla, ñun déception bi ñu am ci suñu réew rëy na ba yegg ci lool vraiment.
Muy benn tournée boo xamante ni démb rek ni ki ci conseil des ministres la ko président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di yëgle, xamal askanuk Sénégal ak l'opinion internationale et nationale et internationale que ni dafay def benn tournée li ko dalee le 5 jàpp le 9 février, tàmbale ko ca Kédougou, ca Matam.
Ngir waxtaan ak askan wi ci ñeel projet yi nga xamante ni itam xëy na ñu ngi koy bëgg a sumb foofee ca sous région yi nga xamante ni xaw nañoo sori lool lii di capitalu Sénégal bi di Ndakaaru Ndiaye Jal Diop. Bëggoon nañoo lalli teggi émission bi, waaye tey fi nga xamante ni fa lañ ko bëgg a tëjee moom mooy ci Doudou Wade mi nga xamante ni gis nañ ni ki démb mu daal di def plateau fële ca TFM, di am ay kàddu yoo xam ne mu ngi ko ci yëkkate jëmale ko ci gouvernement bi, waaye rawatina ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di xamle daal que ni ñoom ñaar bu dee mënuñoo ànd daal di jiite réew mi daal, la ca mën a xew ay sanction la ak la ca mën a xew. Loolu lépp xamal na ko askanuk Sénégal fële ca plateau bi nga xamante invité woon nañ ko fële ca TFM, moom Doudou Wade.
Amin nañ ko déglu.
Qui est en danger. Comme le pays est en danger, te ñaar ñoo ko yor, kii moo yor, kii moo dénk kii, ki ñu dénk la ñuy dégager, mais neexul wax.